Ngay tiit moom la Sëñ Tuubaa di wax ne fa zullu zambi wa balaayin afdalu min izzi rusdin wa salaahin yaxsul. Tedd nga bi nga am ci jaamu Yàlla, torox bi nga torox ngir bàkkaar boo defee ko ëpp doole, moo ko gën ci Yàlla. Bu fekkee nag jekkaale ñooñu dana tax bàkkaar di la delloo ci Yàlla, ni la jaamu Yàlla di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon nit dana def benn bàkkaar, bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ana loolu moom amee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar ba noppi tiit, ful ay jaamu Yàlla am lu mu def ko ci jaamu Yàlla, tiit ragal Yàlla ngir xalaat ne dana dem safara, ba ay jëfam yokku yokk du ko xeetli ba ëllëg mu mucc. Si Limaamul Buxaari dafa nekk ni loo xam ne ci Abu Hurayra la ko jëlee. Borom tabaraka wa taala ci xadiisul qudsi ne man aada waliyan min awliyaa faqad aadantuhu bil harbi wa maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hattaa uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazii yasma'u bihi wa basarahu allazii yubsiru bihi wa yadahu allazii yabtishu bihaa wa rijlahu allati yamshi biha ila axirihi. Xadis bi ñu waxoon léegi ne inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi wala ala surati Rahman. Suñ borom dafa bind aadama ci melow boppam. Loolu lu xóot la, lu aajowoo gis la, lu aajowoo jekki la, lu aajowoo xam la, ndax pas-pas dafa nekk ci biir te suñu borom dafa niroowul ak dara, xàmmeewul ak dara. Aadama suñu borom daf ko bind mu nekk yonent ba noppi nekk xalifa. Nga ne am na yonent yu nekk xalifa ak yonent yoo xam ne nekkuñu xalifa. Xalifa mooy lan? Mooy wuutu suñu borom.
Waaw, baax, bismillah.
Bismillah. Li waxoon ak xalifa, dama jàng ci tawxid ne suñu borom azza wa jalla niroowul ak mbindeef lenn ba lenn jeex, niroowul ak mbindeef dara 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 dara, niroowul ak lenn lu nit di xalaat ci xel. Amul wenn melo bu ko nit mën a jox boo xam ne dina dëppoo meloom. Waaw, kon bu sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi, suñu boroom dafa bind aadama ci meloom moom suñu boroom, dana doon lu xóot lu mat a seetaat lan la jublu ak wuute gi suñu boroom wuute bindee fii muy weesu dayo wuutu ak aadama ak nit ñëpp. Kon ñu bind leen ci melo suñu boroom, ñaar yooyu ne mu mën a àndee. Suñu boroom ba mu bindee aadama indi ko ci kaw suuf, daf koo def muy xalifaam. Xalifa mooy lan? Sa xalifa mooy ki la wuutu fi béréb. Lépp loo xam ne aajo woon ci suuf, ki fi wuutu Yàlla day yilif loola ni ko Yàlla yilife. Du doon ni ko Yàlla yilife ndax Yàlla moo ko yilif, yilif loola, waaye dana mel ne dénk na ko kilifteef gi. Dénk boobu suñu borom di dénk mbindeef kilifteefu li ne ci àdduna lépp, li ne ci kaw suuf lépp ak li ne ci asamaan, dafa am lu ko waral. Benn ci bind yi mu ko bind, dajale lépp, lépp luy rëms mu boole ko ci moom ba mu mat, mu jox ko baat boo xam ne mooy sosal lépp. Baat bi mooy baatu kun. Ba tax ñi xamul tasawuf dañ naan kun Yàlla rek ko jagoo. Kun mooy lan? Mooy nekkal. Bëgg dara am nga ne ko kun, maanaam nekkal, loola daal di nekk, amal, loola am. Mu ne kun Yàlla rek ko jagoo ndax ñàkk a xam.
Li ñàkk xam gi, sharia daf ñu xamal ne jullit dafa war a melowoo melo suñu borom yépp ba mu def rëy kibriyaa rek. Melo suñu borom yi, bu ñu jàngee Alquran gis inna Allaha samiun basirun latifun rahimun yëpp, te melo yi yëpp it doomu aadama melowoo na ko. Bu ne inna Allaha samiun basirun, suñu borom ñu muy bind doomu aadama nu natt ko nabtalihi fa ja'alnaahu samian basiran. Bokk boobu ñu bokk ci tur yooyu tekkiwul ne ñooyam. Kon ku ni suñu borom ji ak ku ni doomu aadama ji ni ñu wuutee, mu ngi mel ne rek samian basira ni suñu borom ji ak samian basira ni doomu aadama bi. Waaye nag nit ki li tolloo ak déggam ak gisam, samian basira nag dana ci gis li mu aajo woon lépp, lu mu bëgg a gis xool gis ko, lu mu bëgg a dégg dégg ko. Naka noonu kun ji ñu ko jox itam, lépp lu mu bëgg loolu am, bu ne kun loola am, moom lañu ko jox. Gis ngeen ñu mel ne Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax ne wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sama ndigal mooy ndigalal Yàlla, bu ma nee dara nekkal loola nekk, ñëpp nag ndigalal Yàlla, maanaam sama ndigal ak ndigalal Yàlla yëpp di boole di ndigalal Yàlla. Wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati, kon àtteel sama kàttan, maa am kàttan. Keneen koo xam ne itam dikk nga suñu borom jox la kun jooju nga wuutu suñu borom ci àdduna bi, ñu dénk la kun, loo bëgg mu am mu am. Ñi ko umpale, seen umpale boobu ñu ko ñàkk a xam wàññiwul dara ci am gi mu am. Waaye mu xam rek askan gi nisbiye bi moo di buñ ne nit day gis, ne Yàlla day gis, du càggee ne Yàlla gisu boppam ba la jox nit ki. Buñ ne Yàlla dana dégg, ñu mel ne nit ne day dégg, du càggee ne déggu Yàlla la fab jox nit. Kunam ji itam noonu la demee. Waaye am na jaam yoo xam ne jox na leen kun, adduna ji nekk luñ fi ne na am rek mu am. Qul bi Abi Talib al-Makki ma ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saa lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen ne woon bu saa taxaw, suñu borom sonn yamal xeer. Bu fekkente nag ni Alquran waxee ne maa ya'lamu taawilahu illa Allah, taawili Alquran Yàlla rek ko xam. Naka noonu la secret yu bare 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 ci dox digganteem ak jaam ñi, ñu umpale ko, lu dul kam ko jëflanteel rek moo ko xam. Suñu borom dafa bind jaam ñi, wóotale leen, jox leen ay may, leen ay may yoo xam ne dañoo wóote, kenn ku nekk ak fa sa may féete, kenn ku nekk fa sa istiaadaat féete, kenn ku nekk fa sa kanam wëlbati ku jublu. Mu xam ci jaam ñi ay kumpa yoo xam ne dañu naan kumpa suñu borom rek ko xam, dëgg la. Mu mel ne bu ñu nee kun suñu borom rek ko yaroo, dëgg la, waaye li mu tekki du caa génne jaam moom la am kun. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman, suñu borom dafa séddale bi mu bindee jaam ba noppi, kenn ku nekk mu yàkkal la ndab loo xam ne mën na la caa defal xam-xam. Kenn ku nekk xeet ndab wa nga am ni mu wuuteeg xeet ndabu keneen, noonu la xam-xam ba mu cay sotti di wuuteeg xam-xam ba muy sotti ci ndabal keneen. Ñenn ñi nëbb na leen kumpa yépp ba mu des gént, may leen rek gént. Ñu mën a gént ne Sàmba mu tukki woon am ci 10 at bañ defe ne dee na, gént naa mu ñëw, Sàmba ñëw. Ñenn ñi am basira, dañu mel ne ñëw Sàmba boobu dañ koy gis, nga xam ne seen basira leen koy wan ba ñu mën koo wax, mën caa dogu. Yan ñenn ñi gisaa duñ ci mën a dogu, waaye daañ ko foog foog koo xam ne dañuy gëm ne rek du ñàkk. Amit li ñu tuddee farasatul mu'min, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mu'minu yanzuru bi nuurillahi, jullit aji gëm dëgg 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 leeru Yàlla lay xoole. Mais aji gëm dëgg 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 day xool kumpa ci gannaaw kiiraay bu woyof loo xam ne du tee muy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne in kaana fi ummati muhaddasuuna fa Umar minhum, ngir wane ne ñi nga xam ne dañu bëgg a weddi xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la. Mu ne muhaddasuuna mooy ñi nga xam ne dañu leen a wax luy xewi te ñëwagul. Mu ne ci bu fekkee ne sama xeet yi am na ci, ci la Omar bokk, ca ñooñu la bokk. Gis na ne nodd, nañ seet nodd, dafa am benn waay boo xam ne Ba mu yàgg am benn waay boo xam ne dafa dikk nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man de bii dama gént benn waay boo xam ne dafa yor jóolóoli bu mag, ma ne ko jaay ma ko, di ko tëgg, ma ne ko jaay ma ko, mu ne ma loo koy doyee? Ma ne ko dama bëgg bu waxtu julli jotee bu nuy woote ñu di ko tëgg. Mu ne ko baatu doomu aadama moo gën a rafet kii, daal di koy wax noonu. Mu ñëw bi ñu koy nekk li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk na Sidna Omar itam gént ko. Bi ko kooku nettalee, bi ko waa ji borom gént bi nettalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Omar ne ko noonu laa ko génte man itam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ ma ko waxee man itam. Nga xam ne kon suñu borom dana xamal ay lenn ci ay jaamam kumpa boo xam ne ump na ñeneen, te muy lu ko yomb. Bu fekkente ne xeeti xam-xam yooyu nit ci diggante maanaam rapport bi ruuxam ak yaramam am, ci lay feeñale li yeneen loo xam ne leeru xëy bi daf ciy dugg, mu xam loo xam ne ñeneen ñi duñ ko xam. Léeg-léeg dana nekk lu mel ne laago ci nit ki, ni mu nekk woon ci Safiix ak Xusub, Safiix ak Cheikh ak Naar. Safiix nit la woon koo xam ne dafa nooy nepp, amul benn yax, dañ ko daan talañ, dañ ko daan taxañ di ko yóbbu, di ko teg, day daf daan tëdd rek. Day nekk li lu bari nekk li wax ne dikku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te booba sallallahu alayhi wasallam ñëwagul. Wax li mu yilif lépp ak fi mu jaar ak ñi muy àndal ak seeni melo. Noonu ko Cheikh Safiix daan waxe, Cheikh Anmar moom genn wàllu nit la woon, genn wàllu bopp, benn bët, genn wàllu gémmiñ, benn loxo, benn tànk, genn wàllu biir. Moom itam daf daan toog rek di wax kaawteef yoo xam ne dañuy toog ab diir, ay fan wala ay weer wala ay at, loola soog a am. Li nga xam ne itam Safiix noonu la ko daan defee. Te xam ne ñoom ñëpp kat du ñu woon ay jullit, booba lislaam ñëwagul, waaye bind bi leen Yàlla bind ñu mën a xam kaawteef moo waral ne xam leen ne suñu borom dafay xamal jaam bu ko soob la nga xam ne moo ko soob ci lu ko xamal. Ruux yi yi nga xam ne ci jamono bi ñu toll ci xam-xamu zaahir la ñuy jëfandikoo ba di gis roo, di gis na muy génnee, di gis bu ñu fi génnee nañuy nekke. Te seen wax lu ci bari dana dëppoo wala wax yoo xam ne ay wàll yi ñoo ko waxoon, muy doon lu ñu bind. Ndax ñett dafa am ñoo xam ne benn bokku ci morom te dañoo niroo: ak may, ak jey, ak fay. Ak may ki suñu borom may nitu Yàlla la, mu yëkkati la ko neex may ko. Ak fay borom dafa liggéey.